Yéen ñaar seen ànd, boo ñu ci mënee ñëwalaat tuuti, parce que ànd bu yàgg bi la depuis démb, ñun fekke wuñ, mais boobu ba léegi nga jàpp teewoo bàyyi, lan mooy def loolu ci doomu aadama?
Waaw, xam nga, asalaamaaleykum sax lay wax. Di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu toutes les Faramareen, di baalu ñëpp àq. Tey di wax ne ñun ñëpp nañ ñëpp baal àq. Waaw, di kontaan nag ci bés bi. Fierté la, contentement la, mbégte xol la. Di ñaanal sama doom ji tey, Yàlla na mag bu am ndey ak baay ba daral ndeyam ak baayam, daral sama waay, daral suñu yaay ji nga xamante ni mooy Kiné Diouf, moom la ci def. Di kontaan nag ci bés bi, di bëgg ci bés bi lool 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 lool, macha Allah, waaw.
Alors Amady, kenn Waaw.
Non, ànd bi. Ci ànd bi.
Aca, tontu ko ci ànd bi.
Ci ànd bi.
Waaw, ànd bi.
Lan mooy def loolu, maanaam sincérité bi ñuy gis chaque jour Wally di ko dégager seen diggante ak wayu rëy yi nga xamante ni moom la lay way?
Waaw, lépp rek ci xol la. Ku ne xam na ne Wally suma waay la, Wally suma frère la, suma jantal joo la, macha Allah. Te nag wax dëgg Yàlla yàqu ci dara, ndax ànd, ku ne xam ne àndu léegi dafa metti. Jamono ji léegi dafa xaw a tëradi tëradi nga tëradi yoo xamante ni boo amul ak dal rek, mën ngaa yàq sa ànd ak sa doom, sa ki ngay nekkal. Mais Yàlla suturaal nañu ba ku ci nekk rek yaa ngi koy sàmm ci fànn woo xamante ni macha Allah, ma ci fier nag. Ànd bu yàgg bi, c'est normal, c'est normal. Papa Thione moo ñu boole njaboote, yar ñu ci yor woo xamante nii nii rek la war a demee. Wally di suma rakk, di suma xarit, et puis xam may kan, teg ma sama place, fonk ma lool. Kon nag man li ma war mooy ma delloo ko cër bi, te it noonu rek laay doxee, te looloo ma war.
Alors Amady, récemment gis nañ ci soirée bi mujjee am Vogue, Wally woy la, mu mel lu la laal. Wally yàgg na la woy, mais woy bi mu la mujjee woy Vogue dafa mel ni daf la laal. Ci kaw scène bi am na loo yëg, est-ce que mën nga ñu dégg?
Waaw, Wally moom way na ma fu ne, waaye bii da cee raw. Way wi daf maa yóbbu foo xamante ni wayu musuma faa yóbbu. Waaw, ça me touche au cœur, wallahi lazim. Way na ma fu ne. Ci premier album am, premier morceau am, single am la ma commencé way. Album bi mu génne way na ma ci, waaye bii da cee raw. Tey li ko war rek la def, li ko war rek la def.
Waaw, keroog ci kaw scène bi am na yu fa xew, ma gis la nga mel ni ku bëggoon jël micro Wally, am loo wax, parce que gis nañ sa rakk Ndeye Ndiaye Banaya fecc, am lu kàddu yu yëkkati, bëggoon nga wax. Est-ce que mën nga ñu wax la nga bëggoon wax?
Non, rien du tout, c'est la famille. Ndeye Ndiaye Banaya suñu doom la, comme aw ni mu nekkee suñu doom. Xam nga, te nit bu jógee ci bërëb ñëw ci bërëb, da nga koy yaatal.
Ah bon, da ngay confirmer kon Ndeye ñëw na?
Non, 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 waxuma dama confirmer ne Ndeye ñëw na de. Dama ne nit bu jógee ci bërëb ñëw ci bërëb, da nga koy yaatal, ndax Ndeye suñu doom la, comme Awa Banaya ni mu nekkee suñu doom. Waaw, léegi jóge na ci bërëb ñëw ci bërëb, ya dañ koy yaatal.
Déclaration noo ko gisee? Est-ce que da nga koy souhaiter la bienvenue? Est-ce que c'est officiel, Ndeye Ndiaye Banaya mi ngi Raam Daan?
Non, non, kaay kaay.
Wala ay rumeur la?
Non, c'est la famille.
Waaw.
Gis nga fii adduna bi, ñun ñëpp ñoo bokk ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fa mu jugee, fi mu ñëw, fépp benn kër la. C'est le Sénégal qui gagne. Wally yoo, Sidi Diop, Papa Diouf, ñun ñëpp ñoo bokk suñu ndey, ñoo bokk suñu baay. Sidi Diop suñu doom la, Pape Diouf c'est notre grand frère, c'est la famille. Et puis Wally tamit noonu lay doxee, te noonu rek la mën a mel, macha Allah.
Kaw seen Wally bëriwul ay fecckat ci ñi koy analyser noonu. Yaa Amady, yaa Arma, yaa Awa Banaya, gis nañ aussi Ndeye Ndiaye mu ñëw. Est-ce que ci kaw seen bi bëriwul ay fecckat?
Bon, Wally ginnaawam dafa yaatu, ginnaawam dafa yaatu loolu pare, xol ba rafet loolu. Maanaam Wally géej la, lu ne xaj na ci.
Ok, tey bésu bànneex la, mais yaakaar naa ni dinañ xaw a am naqaru xol tuuti, ndax boo sañoon tey sa doom ju jigéen ji to Papa Thione taawu ko ci ay loxoom, tuddal ko boppam.
Wallaay la, ndax Papa Thione, ñun amuñu fayam. Lu ñu mel moom la, lu ñu mel moom la. Boo gisee ni ñu jox ñu cër ba tey jii nii jusqu'à présent, lépp moo ko def ci ñun. Parce que daf ñu doon tàggat ci yooyu yëpp. Daan toog ak ñun fii ci cour bi, ci ëtt bi, di wax ak ñun ci lu bari ci wàllu aar. Te lam doon wax ak ñun, Biñ koy doxee ba léegi gisuñu, gis njëriñ rek lañ ci gis. Ak avancement ak yokkute. Moo tax duñ ko teg ñun bu ñu sañoon saa yu ñu gëstoo lañ koy gis. Mais nag Yàlla ak pexe, jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Yaa ngi dégg, bu ñu sañoon saa yu ñu tourné ak lu ñu mënta xewle, muy bànneex, naqar, bànneex, dañuy gis Papa Thione. Waaye nag Yàlla buur bi mooy dogal.
Coow li lan moo ko waral? Coow lu bari lu ngeen laal mu am coow.
Waaw, mais c'est normal, c'est le number one.
Tu confirmes?
Wally mooy Sénégal. C'est normal, lu ko laal day am coow. Macha Allah, Yàlla bu ko cat dugg.
Waaw, des ressentiments peut-être booy dégg ay détracteurs di nekk ci ginnaaw Wally, yenn saa yi nga dégg yenn kàddu yu la neexul, yow mi ko jege te bëgg ko lool, des fois di nga dégg lu la naqari ci moom nga mu métti la.
Waaw, des fois bu naqari ma, des fois du ma metti, mais ça nous fait ni chaud ni froid, parce que xamul tax. Wally noonu la juddoo. Wally dafa juddoo ci ay coow, koy faqatal di ko gor. Wally noonu la juddoo. Xëy na nag yéen ñi taxaw ñu yëpp lu bari fekke wu leen ko, parce que fii xam naa ne ñu fi bëri ay xarit lañ. Mais Wally noonu la juddoo. Wally dafa juddu, maanaam bi muy judd ñëpp yaakaar nañu ne Wally bii du nekk maam number one. Gars yi dañ ko xeeboon nag, macha Allah. Mais njàmbarteem, fitam ak dëgërluwaayam am ak xam fi mu jëm, bëgg xam ne fi laa bëgg a dem, muy foncé di fa dem. Noo xool loolu waral tey jii lii nii. Mais bëri na fi xew yu baree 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 bari. Wallaay lazim, artiste bu ñu ko tegoon sa ndodd li, barki Seydina Mouhamed, nga buub say daal ne bàyyi naa te lépp ci ay tuuma la.
Le retour de Ameth Thiou biir Raam Daan mën nañu ko xaar?
Ameth fii mooy Ameth Thiou, ñu waxat ci loolu. Ameth Thiou mooy Ramdan, Ramdan mooy Ameth Thiou. Mën na dem ba mu neex ko day ñëwaat fii, këram la. Ameth moom Ramdan, kenn mënu ko dindi Ramdan, c'est la famille. Ameth, c'est notre frère de sang. Pour muy clair, voilà.
Amady, yow kaw seen Wally Seck, ban rôle nga ciy joué ba yenn si artistes yi sax bu ñu leen invité ñu ñëw fa, wala sax bu invitation amul bu ñu ñëwee, bu ñu wàccee, yenn saa ñu gis ay frustration yu jógee ci yow, ci ñoom ñëw ci yow? Est-ce que chef d'orchestre nga ci Ramdan wala yow yaay deuxième chef d'orchestre?
Membre fondateur.
Mais lan nga joué ci kaw seen Wally?
Lu bari lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, muy ci kaw chaîne bi ak après chaîne bi, lu ngeen xam ak lu ngeen xamul. Lépp nag kenn mënu koo décrire, kenn mënu ko wax, mais fii sama fief la.
Kër la.
Wally suma Wally la, Ramdan suma Ramdan la, Faramareen suma Faramareen la. Bon, nit yëf nag boo ci nekkee da ngay bëgg saa su ne lu koy defar ak lu koy rafetal ak lu koy setal. Ci loolu la ñu ne. Du question soxor, du question ñaan, on est loin de là.
Bu ñu la taxé loolu, nu mu lay def? Amady dafa soxor.
Garaawul, Garaaw, non, non, non.
Dafa si kaw seen Wally, waaw.
Xamul tax.
Waaw.
Yàlla xam na man tollu ma fu may tontoo wala may justifié wu. Li ci am importance ba am importance mooy Yàlla suñu borom xam na kan mooy Amady, xam na li ne ci xolu Amady. Ñi xam Amady lool xam nañ kan mooy Amady Badiane. Su ma soxoree, Yàlla xam na. Bu ma bonee, Yàlla xam na. Su ma baaxee, Yàlla xam na. Dañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Mais Amady, ginnaaw nee nga yow yaay Ramdan, yow yaay membre fondateur Ramdan.
Kontaan nañu.
Bi Ameth bu dee dem, est-ce que déggante ngeen wala waxtaan ngeen pour retour Ameth wala ndax waxtaan ngeen ci?
Waxtaan naa ceeg moom, waxtaan ceeg Wally, dox ci dox yu ma war a dox, te ba léegi bàyyeegu ma dox bi, maa ngi ciy dox. Dama prix génn njëkkee wax laa ko songu, waxtaan ak moom, woo ñi ma war a woo, ànd ak ñoom dem seeti ko, waxtaan ak moom, retourné demaat kër Wally, waxtaan ak sama waa ji. C'est des malentendus. Ahmed mooy Wally, Wally Ahmed, c'est la famille. Fi dara xew fi ah.
Ah, position de Wally dans tout ça?
Ah.
Position Wally ci
Non, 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 Wally jàppul dara. Wallahi lazim, wallahi lazim, jàppul dara barke Seydina Mohamed. C'est la famille. Te après di ngeen xam ne li ma leen wax ni dëgg la, c'est la famille.
Mais est-ce que doo am loo metti, du doo am lu la metti bu ngeen daan ànd, yéen ñaar daan fecc, ngeen defaloo lu nekk ba Jamra indi leen ay problème, genre tey nga nekk sur scène doo ko gis?
Waaw, mais ça me fait mal parce que bëggeewu ma ko nii. Su ma sonoon lépp rek day rafet, te lépp sax day rafet, dara ñaawul. Ba tey nii lépp day rafet, te maa leen ko wax, lépp day rafet, lépp dina rafet, macha Allah.
Merci Amady, merci.
Jaajëf waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, ku nekk rek ci sa tur ak sa sant, di baal àq ñëpp te baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi, di ñaanal son excellence monsieur le président jàmm réew mi, président Wally Ballago Seck, wala Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér lool. Liggéey wii tegu ci kawam ak yéen wii ko Yàlla yen mu woyof toll ba mu mën koo yeggaleeg sago. Waaye di nuyu bu baax sunu ndey ju tedd ju baax ju màgg ji ñu fekk ci kër gii di sunu kër baay, ñuy jooy to noppeeguñu, Papa Thione Seck, Ajaratu Ndeye Fatou Diaga. Yàlla ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla Yàlla wéral cëram, Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla aar. Li ñuy wër ci as gor di ko wër ci nit ku baax yëpp mi ngi ci sunu ndey ji toog, Ajaratu Ndeye Fatou Diaga. Kon tey bu ñu teewee ci kër gii di ko tuddal si bii, sunu waajur wu góor wi waroon koo fekkee jiite ko, Yàlla dogal mu jiitunu. Bu nu fi teewee, cër wala waroon jox Papa Thione, danañ ko booleeg weneen cër jox, ndax moo fi Papa Thione, ndax lay bàyyee yaay waaye lay yaayee bàyyi. Mbokk ñoo am mbégte mu rëy ci jotaay wi. Li ko waral, gan gu yees gu feeñ ci suñu biir, jóge ci Allahu subhanahu wa taala, tàbbi ci ñaari jëmmi bande aadama ba yegg si tey fii mu yegg si tey. Ñu ñaan Yàlla mu dund te barkeel, ñu ñaan Yàlla mu dund te am ndey ak baay, di doom ju jigéen ju feeñ ci diggante président Wally Ballago Seck, président jàmm réew mi, ak la première dame Ajaratu Soxna Aïdara mu tedd mu sell nga xam ne yoonu ci bay maamam boo ko séenee muy dem bu laajte fa mu jëm. Soxna ci mbaax, ci yiw, ci sutura, ci teraanga, ci bëgg lu baax ak bëgg a defar ak bëgg a boole ak bëgg a dajale rek ci la nekk. Aïdara bi ay dëriñ, Yàlla Yàlla guddal fanam ci wéral ay cëram bu baax a baax. Ñu gën a mbooloo bi ci teew ñëpp, ku lim juum, waaye nag tubarkàlla macha Allah, tàgg boo dégg rek dana am jàmm ak diw. Jotaay bi neex na lool. Ñu fi teew ci wëllëre, ci xarit, ci am di jàmm, lu seet suñu xol la. Waaye njabootu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul doonoon teewe jotaay bi, muy Serigne Prince Mbacke bii toog, balay si buri Serigne Mbacke maaram maam jaar nga ci Poroxaan, Xaadim borom nit ñi, Amadou Bousso bi ci baal, maa ngi lay ñaanal mu dund ci. Waaye nga toog fekk sa doomi ndey Serigne Fall Fall la Bousso jox réew mi, Cheikh Leen ba ko bàyyi be li yewee moom diggante doomi nijaay la ak doomi bàjjen, boo naawee mu naaw. Ngeen ñëw teewe jotaay fu nu jaar delloo leen jukkal, ndax nag yéen fi teewal laa ko. Ñu bëggoon na nag jublu ci liggéey bi, waaye di gërëm suñu baay Alaaji Mansour, di ko gërëm bu baax a baax, di ko ndokkale ci teewaay bi, ndax nag tubarkàlla macha Allah, yow bu nu gëstoo xool la, mel na ni Papa Thione gi toog, bu nu gëstoo xool la, xol day sedd waaye xel day dal. Ngumba ñu ngi lay nuyu Njaay, ndax tubarkàlla diggante doomi di jaay la ak doomi bàjjen, diggante Xadi Sekk la ak Thione Seck. Kon tey boo teewee diggante sant la ak ñaan wareef nga def. Di gërëm ñëpp, ku lim rek da ngay juum wala boog doo matal, waaye ñu nañ ñëpp. Ñu bëgg nag jublu ci liggéey bi, ndax tubarkàlla macha Allah gan gi neewu fi, Yàlla dogal na mi ngi bitim réew, mbokk way juróom bu jigéen. Waaye nag lu mënul ñàkk faw day am, te ku ne xam ne ne président bu yëgle woon lii fi kenn du fi des, nit du xaj fii, waaye yëglewul, wootewul, invité wul. Ñi koy ñëpp sax maa tax ñu yëg ko, ndax maa ko gis ci internet. Waaye tub naa ko de, tub naa ko lool, waaw, tub naa ko loolu. Waaye xam nga xër moom da lay yóbbu ci lu sa président xew la rek, da ngay bëgg ñëpp yëg ko, ndax wooteem sag lay doon, wooteem ndam lay doon. Waaye lii bu président jëloon décision am na dama koy yëngal fii, nit du fi xaj ñaaxarañ loo xam nga li ma la wax. Di gërëm suñu manager Alaaji Dagoor, ndax nag tubarkàlla mbooloo mu dajee ay béy sax bu ñuy ànd, benn béy dana jiitu nga des toog seen ginnaaw. Moom la Yàlla jiital ci njaboot, moom la Yàlla jiital ci kanamu xale yi. Ñu koy nuyu moom it mi ngi fi teew, di nuyu njaboot yëpp, ku lim rek da ngay juumal moom doo ko xam. Waaye toog tubarkàlla dañ ñëw Serigne Youssoufa ci laa la Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziare, doomu Chérif Abdourahmane Fall ci laa la, ñu koy ñaanal moom it Yàlla guddal fanam ci wéral ay cëram. Président ndeysaan Mamadou, ministre des affaires étrangères, Mamadou Koné, ñu koy nuyu. Oh fekk bu Yàlla baaxal moo ko nag jot.
Photographe yi nag yéen moom.
Baax, waaye genn wàllu président dafay teew loo xam ne président def Bul am xel ñaar ci ni boo gëstoo di ko seen ñu ne ma ne Badiane yaa ko waale Badiane, Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Yow sunu sag nga, yow sunu sag nga. Foo teew bu fa junni nit teewoon dara woon ñëpp ne ñëw nga, ndax ba nga jàppee ba léegi bàyyi ah doon nga nit ku yiw, nit ku baax, nit ku civilisé, nit ku maanu, waaye nit ku am yar, nit ku xam. Maa ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër bu baax. La ñaanal aar wii nga xam ne ba nga ko dooree ak léegi, fii nga ko dooree ci kër gii te génnoo kër gii, Yàlla na Yàlla bàyyi kër gii ci barke Borom Tuubaa Cheikh Sall. Alaaji Tuubaa, maa ngi lay nuyu, baal ma ma yeggal. Alaaji Tuubaa, maa ngi lay nuyu. Yaay dina ñaan yoon gudd fan bu wér, yaa am coow kontaan bu rëy di la wax ménage sa série Yàlla barkeel li nga ci yéene bëgg ko Yàlla ko Yàlla defal. Alaaji Njóogu Mbay, jërëjëf. Lii dafa mënul ñàkk. Moustapha, Yàlla lay baax, jërëjëf. Lii dafa mënul ñàkk. Yegg buñ ci sax moom dana ci ñëw ci kanam, waaye Mohamed Seck, jërëjëf. Rakk ju mat rakk nga, rakk ju baax nga Mohamed. Il est bien, il est bien Mohamed.
Am wàcce sa téléphone bi am. Idaali, Idaali, wàcce suuf.
Gars yi, baal leen gars yi, ñëw leen, ñëw leen, il faut que ñëpp dajaloo nii. Am gars yi nii daal, ñëw leen.
Non, lii mooy lan?
Gars yi, am dégloo.
Waaw, xaaral saa su jëlee portable.
Ñu xaar wala ñu xaar boo ko.
Waaw, bisimilah. Léegi ana kii dafa gàtt.
Nañu waajal xar wi. Thierno Gadiaga, nañu waajal xar wi. 50 nan taxaw ci loolu mu gaaw. Ak dégloo mbooloo mi, ak dégloo, ak dégloo.
Laay.
Donc tuddee nañ ko Ndeye Fatou Diaga Seck. Sunu yaay Diaga, yaa moom tur wi, yaa moom tur wi, yaa moom tur wi. Bettul kenn, bettul kenn, moo moom tur wi. Ajaratu Ndeye Fatou Diaga Seck, yaayam la tuddee doom ji, bettul kenn. Yaa Diaga,